Yi def ci Yàlla mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Nañ waxaat jërëjëfee Baye Niass, nañ waxaat rek jërëjëfee Baye Niass, ñu dellu waxaat jërëjëfeeti Baye Niass. Buñ ñëwoon fii ba pare rek wax lii rek jug dem, ñun ñëpp jot nañ suñu càkkutéef. Gis nga jotaay bii defuñu ko dara, dañoo bëgg a sant Cheikh Ibrahim rek. Jotaay bi li muy tettale mooy dañoo bëgg a wax alhamdulilah ci buntab Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Baye defar nañu wala defaruñu, jarul di jàngale, taxaw rek nga xool ñi fi ne. Bu dee sa xol bi amul dara ci iñaan, da nga xam ne ñii la Yàlla doon wax ni wa saabixuuna saabixuuna ulaa'ikumul mukarrabuuna fi jannatil naim. Ma ne léegoo-léeg nit dina jël tànt, taaral tànt ba ba mu taaru lool, waaye boo xoolee ñañ baas ba, tànt bi mooy gën a rafet ñooñ baas ba. Léegoo-léeg nit dina tànt tànt def ci benn photo Cheikh Ibrahim, waaye boo xoolee tànt ba xam ne ñooñ tànt ba ñoo gën a taaru tànt ba, mooy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Booy photo bu rek la jërul xëcc, photo la boo xëccee rek da nga gis ne dëgg-dëgg ñii ñooy ñi nga xamante ne si waman yuhibbuni waman yaraani fi jannatil xulbi bila buxdaani is annani xalifatu tijaani mawxibatan min al ahbad al adnaani. Guddaluñu, ñëw ñu fi pour wax dara, dañoo ñëw rek pour sant Yàlla. Maa ngi ndokkeel sama sëriñ, ñoom bu ñu xasee ba ñëw rek ñun ñëpp dañuy faddu. Te arab wax na ni alwaradu sirru abi saydi wa mawlaaya wa habibi. Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di am cofeel tey ñu daje fii ci Mazhar ci jëmm ak jëmm, waaye amul sikk ne daje nañu ci ruuxu ak ci xalbu ci ay yoon, waaye tey fii la Yàlla tudd ñu war a gise ci zahir. Maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla tawfeex tey si rek najaa. Ñun yéene suñu surafaaw Baye moo doonu yonent bi, kon ay doomam lan lañu, ay sëtam lan lañu? Kon yéen ay dëgg-dëgg surafaaw ngeen ci ñun, te sax dëgg-dëgg yéene surafaaw yi, ndax surafaaw yi jël nañ ñoom seen juddu ak seen deret ñëw jaayante koog Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Kon yéen ku toog ak yéen bu mu sikk sàkk na am yaqin ne surafaaw yi sëtt dëgg-dëgg yonent bi lañ toogal, waaye sëtt dëgg-dëgg Cheikh Ahmad Tidiane lañ toogal. Kon sëriñ bi ñu ngi kontaan bokk yow jotaay bi. Maa ngi nuyu Seydi Mawlaaya Cheikh Baye Malick Ndaw, maa ngi koy nuyu di ko ziar, nga xam ne dama koy gis lu bari ci ay groupe, waaye daje nañu tamit fii ci programme sama xarit bi Insa Touré ci benn xadaratu juma. Macha Allah, keroog jotaay bi am tawfeex lool. Seydi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziara. Maa ngi nuyu sama soppe, sama xarit Barham, nga xam ne man ak moom suñu xalaaqa yàgg na. Waaye maa ngi nuyu mboolem muqaddam yi yoroonu bant tant bi ak soppe yi, sang yu jigéen yi ak sang yu góor yi. Dama waxuma dara, damay sant Yàlla rek di woo Zayda. Am na lu tuuti rek loo xam ne andi woon nañ ko, bu jege see ñu jox ko ko, ñu jox sang yi ñu ñaanal ñu. Xam naa nag tey dafa xat, ndax jotaay dañoo fa tubaarakallah, nga xam ne kenn du bàññas jël na bis bii soppal ñu ko ay guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Dakar tolloon na jamono heure bii bëri na tey fii ñu ne ci tànt bi toog, yaa ngi fomp say dàll, sa veste bi yaa ngi ko xëcc mu jege la, yaa ngi takk sa ceinture, am na foo doon programme. Tey bàyyi soppal ñi na ko, ñu sol ko ay garab bu sol ko ay mbaxane, yore suñuy kurus di weddi salaatul fatiha, mu ñu yóbbu ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Zeyda na jege si, su ko defee li ñu am bariwut. Kon maa ngi koy jox Barham incha Allah, di wax ni sant nañ, gërëm nañ. Aaya bi moo ñu tënk, moo tax mënuñoo dem fenn. Yaa lazina amanu laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawta nabi. Teggin boobu Yàlla mi ngi jàngal saxaaba yi ci kanam yonent bi ne su ngeen toog ak yonent bi na ngeen suufeel seen kàddu. Waaye ñun li ñu ci déggee mooy njabootu Cheikh Ibrahim bu ñu xasee ba toog, ñun ñëpp nañ na tekk rek, ku ci am looy wax lem ko nga denc ko ba leen ñoom ñu wax, bu ñu waxee yóbbaale ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilah, ñu wax jërëjëfati Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfati Maolana Baye Ndaw, jërëjëfe Baye Malick Ndaw. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, Di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo boobu sun xarit, sun soppe, sun sëriñ, di sëti Baay Ñas, Mawlana Cheikh Baye. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla, di lay ziar, di la wàccee sa wàccuwaay. Di nuyu Baye Malick Ndaw ak ci gàttal mboolem muqaddamu Baye Ndaw ak muqaddam ñeneen ñi fi toog, nga xam ne ay soppe lañ, ay xarit lañ, ay wóllëre lañ. Dégg nga, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo boobu rais Baye Moussa Cissé, rais Baye Barham, Baye Mbaye, yéen ñëpp ak keneen koo xam ne mi ngi ci tànt bi rek te tudduma ko, maa leen di nuyu. Man nag damay sàkku lu gàtt rek, mooy sama kàddu daal dama ko bëgg a labal ci kàddu Baye Malick Ndaw. Wax dëgg Yàlla, jataay bi dafa xat te li ci des dafa bari lool. Kon ñu ngi kontaan ci jataay bi, di kontaan ci yitte bi taxawal tànt bi, di kontaan ci Asu Barhama mi ñu woo ci lii nga xam ne dégg naa ñu ne première édition la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na sax. Wax dëgg Yàlla, bëgguma sax guddal, waaye taaru jataay bi sun xol sedd na ci lool. Waaw, ñu ngi gërëm Baye Mbaye mi nekk sama wet bu baax a baax, di gërëm Baye Barham nga xam ne ñoom ñoo gën a nekk ci boppu jataay bi. Kon képp ku fi indi aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Dégg nga, képp ku fi ñëwaale ak gàllankoor, ay tëxëj tëxëj, Yàlla na ko Yàlla dindi. Yàlla na Yàlla garanti ñu suñ maqaama. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule, Yàlla nañ jot suñ càkkuteef ci Baay. Képp ku ñu yéene musiba ak balaa, Yàlla na ko yenn, ñun ñu mucc. Kon di nuyu ñeneen ñi fi toog yëpp, muqaddamu Baye Ousmane Dieng, Baye Anso, suñ xarit, suñ wëllëre, Baye Cheikh ak keneen koo xam ne rek mi ngi fi, di kontaan ci taalibe yi seen taxawaay bi. Kon nag in uridu illa islaaha ma astata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërëjëfati Baye Niass.
Maa ngi santaat, di wax ne jotaay bi amuñu kàddu buñ fi war a wax. Dafa am lu ñu santoon pour ñu def ko, te soxna Assu moo ñu ko santoon. Waaye nag luñ ma koy sant sant, am na ñoo xam ne wax dëgg ñoo ma ko dàq. Ma waxoon ne ni Baay di gàmmoo noonu laa bëggoon ton boobu ma waxee ko li ma bëgg a wax, ndax dafa am ñeenti kënz yoo xam ne ci laa bëggoon wax: kënzëb Yàlla, kënzëb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kënzëb Cheikhu Tidiane ak kënzëb Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñoom ñooñu ñëpp ku nekk bëggoon naa wax ci sa kënz, donte 30 minutes la, waaye nag jotaay bi wax dëgg mayewul lool. Lii lu ma defaroon la ba pare woon pour def ci waxtaan, waaye nag comme jotaay bu ne dafa am lu mu laaj, te jotaay bi wax dëgg mayewul ñu mën a firi loolu fii ci jotaay bi, ci waxtu wi, ci saas yi. Loola danañ ko leb. Xam nga soxna dafa am doole ci borom këram, te wax dëgg bañ naa bañ a def loolu. Amaana su ma àggee kër ga, bu yeboo ngeen garanti ma ci loolu, benn jafe-jafe bu ma ko am ci loola, ndax luñ ma santoon la lu ma war a def, te comme Yàlla def na du ma ko def, sëriñ si nga xam ne ñoo tax du ma ko def, ñoom it nañ ma garanti ci loolu rek, incha Allah. Waaye dañuy santal soxna Astu. Déedéet, wallaay baax na. Ñu ngi santal soxna Astu ñi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi. Comme nee nañ donte 5 minutes la, sëriñ bi nee na naa ko ci def. Kon danañ ko def donte 10 minutes la, ñu barkeeloo ko. Waaw. Kuntu kanzan lam waraf wa ahbabtu an waraf fa xalaqtu xalqan fa bi arifuni. Waaw, Yàlla ne nekkoon naa mbànd moo xam ne bañ ma bëggee xam, wala ma ne kanzu moo xam ne mooy trésor de. Nekkoon naa trésor boo xam ne, waaw, ba ma bëggee ñu xam ma, dama bind ab mbindeef moo xam ne ci moom lañ may xamee de. Waaw, Loolu Yàlla moo ko wax de ci xadiisu qudsi. Yonent Yàlla Muhammad ne: kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadama baynal maa'i wa tiini, la aadama walal maa walal tiini walal arsh walal kursi walal lawhal walal qalam walal jannat walal naar wala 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 de. Lii nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax de. Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne waaw, kuntu waliyan aarifan bi wilayati. Wax nag moom it li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax de. Waaye déglu leen nag Baay lim ci wax. Baay lim wax mooy ñëwal ne kuntu de. Dafa ne bi kanziyati aw kuntu xabla taarufin taqara min za sirrin ma kaana saakina. Baay lii la wax. Nga gis ni ñeenti kanzi yi, Yàlla wax na kanzam de, yonent Yàlla Muhammad wax na kanzam, Seexu Tijaan wax na kanzam, Baay it wax kanzam. Waaye lii buñ leen ko firiloon, jotaay bi dana gën a gudd, te lañ bëggoon ci sëriñ si duñ ko mën a am de, ndax sëriñ si ñoom ñooy taarab jotaay bi. Mawlana Cheikh Ibrahim mooy ki nga xam ne moom moo gàddu mbootab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gàddab mbootab Baay, moo gàddu mbootab Seexu Tijaan, daa di gàdduwaale mbootam moom kenn. Boo xoolee kanz li muy firi mooy trésor. Trésor boobu mooy li nga xam ne luñ dencoon la. Baay moom la Yàlla dencoon, Baay la yonent bi dencoon, Baay la Seexu Tijaan dencoon. Ba ko Yàlla bëggee feeñal, daf ko feeñalee fii nga xam ne mooy ci Afrique sowu jant. Moo tax Baay ba mu demee ca Makka, mu ne labayka talbiyatan min aarifin arafa min kawlaqin min taha dunya ila arafa. Lii la Baay wax. Nee na labayka talbiyatan, wuyu naa akab wuyu ca Makka. Lim ci jublu mooy mu ne min aarifin arafa, muy aarif boo xam ne bu xam Yàlla la de. Lii la Baay wax, moo wuyu ca Makka. Mu ne nag min kawlaqin muntaha dunya ila arafa. Kawlax mooy fi nga xam ne mooy fi mujj ci àdduna de. Lim ci bëgg a wax mooy Sénégal mooy fi mujj ci àdduna. Lii la Baay bëgg a wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Kon wax dëgg liñ bëggoon a def, jotaay bi du ko maye. Sëriñ bi, jërë ngeen jëf ci ndigal li nga xam ne moom ngeen joxe. Ñu ngi santal soxna Astu ñi nga xam ne ñëpp ñi jàpp ci jotaay bi, mu ngi leen di gërëm. Di jiital ci ngërmande loolu mbooleem koo xam ne kuy taalibe la bu nekk ci daayira bi, rawatina ñu jigéen ñi, ñoom soxna Awa, ñoom soxna Ndey Faatu, ñoom Sarata ak Ndey Maguette ak mbooleem ñi nga xam ne rek nee na jàpp nañ ci bis bi. Mu ne ñu góor ñi it mu ngi leen di sant, di leen gërëm ci li nga xam ne mooy taxawaay biñ taxaw ci bis bi. Mbooleem, nee na mbooleem ku ci def sa dërëm, mu ngi la ciy sant, di la ci gërëm. Ñu bañ a téye kàddu gi balaa muy gën a guddi. Kon Ismaïl, da ngay ñëw jël.
Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Ndaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim, di santaat di gërëm suñu sang, suñu wasila Maulana Baye Ndaw, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Di nuyu ñi nga xamante ni que ñoom ñooy muxaddam yi, kilifa jotaay yi, kenn ku si nekk maa ngi lay ziar si sa xaal ak sa maqaama. Di wax ni que guddee nañ, waxtu bii la ñuy soog a teew, waaye tamit loolu la Yàlla gërëm. Di wax ni que melo bu taaru bi, Yàlla na ko Yàlla saxal ba penco bi Yàlla. Ndax tamit 31 décembre buñ ko waxee, Waaw, amaana lu jotoon a weesu, waaw, mel woon nii de. Kon Yàlla bu ko feeñalee si melo bu mel nii, alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñu mën a bokk si jotaay gi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, lu munta ñàkk la, même bu dee benn kàddu la, mënuñu koo ñàkkaa bañ a wax. Waaw, lu si munti am, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Baye Malick Ndaw, maa ngi lay ziar baax a baax, di nuyu ñëpp, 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 ñëpp. Yaa Zeyda, Yàlla na Yàlla barkeel. Te at bu si nekk tamit, waaw, Yàlla na dàq bi nga xamante ne que moom lañu weesu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko dolli si luñ ko santoon, te di ko ñaan ndolleen ndaay man. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfee Baye Ndaw.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ورضا الله تام عن شيخنا سيد التجاني وعن مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس صاحب الفايدة، وعن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الذي كرس لنا حياته كلا لخدمة الدين والطريقة والفايدة، مولانا Baye Imam Ndaw. Naqulu jërëjëfe Baye Ndaw. Jërëjëfe Mawlana Baye Ndaw. Jërëjëfati Mawlana Baye Ndaw. أيها الإخوان في الله، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon ñu ngi, insha Allahu, balaa ñoo woyal, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Yàlla ay saxaabaam. Te yonent moo waxoon ne maa ngi muslul sama xeet ñuy julli ci man julli boo xam ne julli bu dog la. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy julli ci moom te bañ a jotal ci ay ñoñam wala ak i saxaabaam. Gannaaw loolu it, ñi ngi ñaanal Yàlla ngërmandeem nekk ci ki nga xam ni mooy Cheikh al Islam, waaye ki tax ñu xam loolu yépp di suñu buntu ci Yàlla, ki nga xam ni Mawlana Cheikh Ibrahim dafa wax ne taalibe bu ne war na ci moom mu sax ci ron ki nga xam ni moo ko ubbil bunt bi. Yan baat la Mawlana Cheikh Ibrahim, dégg nga, utiliser bi muy jàngale loolu? Fatxu ak nuuru. Mu ne bu fekkee dëggal nga rek ne ci sëriñ bi nga amee fatxu, te jàngaloon nañu ne fatxu, dégg nga, mooy wusuulu, mooy fanaa, mooy jëzbu.
Te nim ñu ko jàngalee mooy nafaatun qudsiya tujzibu qalba abdin ila alxadarati. Foofu su fa taalibe bi àggee dafay dëggal ne gis na Yàlla, xam na Yàlla. Te loolu kat mooy ndëggu bu njëkk bi. Ndëggu bu njëkk boobu Baay waxoon na ne tabi'tu kalaamul awliyaai fama nazartu ilayhim ila fi qadamil ula. Mu ne topp nag kàddu góor Yàlla yi, waxi góor Yàlla yi fi jaar yépp. Mu ne waaye gisul ci ñoom dara lu dul rek ñoom ñëpp ci ndëggu bu njëkk bi lañ yem. Su fekkoon ne jotaay bi maye na ko, danañ dëggal loolu, te duñ ko dëggalee ci waxi Mawlaana Cheikh Ibrahim, waaye ci seeni wax ñoom ci lañ koy dëggalee, ndax Baay du sosal kenn. Baay nag ne yow taalibe bi, su dee d'accord nga ne sëriñ bi àgg na ak yow foofu rek muy xam Yàlla, Baay nee na duñ la nangul mukk nga dagg sëriñ boobu dem di jokku ji ci keneen. Loolu waxi Mawlaana Cheikh Ibrahim la. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar. Te Baay nee na loolu waxtu bu ko taalibe bi defee, waqafa sayruhu, sayroom doxam ci Yàlla day dagg, wa waqaa salbu, te dañ koy rikki ci pay Yàlla bi. Loolu Baay moo ko jàngale. Xam naa ñiy oote, dégg nga, jokku-jokku yeeg yooyu, bayti boobu moom duñ ko sawar a jàngale. Waaye li ma jàngale woon ci diggante taalibe ak sëriñ mooy àndu taalibe ak sëriñ gasub teen la. Teen nag buñ la nee boo gasee 5 mètre di nga jot ndox, nga gas fii 4 mètre andu fële, gas 3 mètre andu fële, gas 2 mètre, xam nga ne ëppal nga 5 mètre, waaye du tax nga jot ndox, parce que da nga koo war a gas benn place. Loolu mooy àndu taalibe ak sëriñ. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu li Baay ñaanoon ne fajal fuaadi ka saqrin wala tusirhu ka baani. Loolu Yàlla nañu ko Yàlla may ci suñu buntu sëriñ, ndax ñu mën a jot ci ndox mi. Kon ñi ngi jiital ci nuyoo bi alxalifa Baay Malick Ndaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may tawféex boo xam ne dana ko bootee mbooleem li nga xam ne moom la ko baayam bàyyee. Di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle, di ko ñaanal Yàlla ay meññit yoo xam ne garab gi dana ko meññi, te njariñal meññit mooy rek nit ñi di ñëw di ko jariñoo. Di nuyu Cheikh Baye mi nga xam ni kóllëre la ci xadara bi. Xam naa nag duñ ko mën a toppee noonu ndax dañoo fas yéene gàttal. Dañuy def rek li Baye defoon ba mu yablee ca dëkk ba ñuy bind ña nga xam ne ñoo waroon a tuub. Ka Baye yabaloon bind ba pare bindul magu dëkk ba, ñu daje magu dëkk ba ne ko tuub bi yàqu na, kenn du tuub parce que dañoo bind ñëpp bàyyi ma. Baye ne ki ma yebal dafay bind ñu ndaw ñi, yow yaay ku mag ki, man mu mag mi maa lay bind. Kon suñu kàddu li arab wax alqawlu bil qaa'ili, suñu kàddu kon dégg nga dañ koy yemale ci li nga xam ne moo ñu tax a jug. Suñu paree ñu mag ñi daldi wàccee ñi mag ñi seen wàccuwaay, mottali jotaay bi, ndax Seydi Baraam segam moo waroon a def siira daldi barkeelu ngir jotaay bi nga xam ne fa lañ jëm, ngir ñi nga xam ne teew nañ fi war a yëkkati it kàddu, dégg nga, ak xaal bi nga xam ne war nañ cee barkeelu léegi. Kon ñu nit dañuy fexe def liñ tax a jóg, bu ñu paree lañ ñu santoon ñu nit ñu daal di koy bàyyi, ndax bis bi ku ne xam na ne am na mawdu muy, dégg nga, Ndax bisab yonent Yàlla Isaa la, ñu waroon caa waxtaan, waaye daal li jotaay bi àttan nañ ko jox jotaay bi, suñu paree wéyali, ndax jotaay yi du jeex ala kulli xaal. Kon ñun nuyu nañ mbooleem koo xam ne mi ngi fi, bañ a lim ngir bañ kàddu yi yàqoo ci suñu loxo. Li may wax daal mooy sëriñ bi, bi ma oowee, Baye Malick oo na ma démb, yaakaar naa heure bii la wala lu ko gën a teel tuuti, di ma wax ngan goo xam ni dañ koy am ci ajjuma bii di ñëw, muy wëliyu Yàlla bu mag, muy Misri Ñas, di sëtëb Maulana Cheikh Ibrahim, war a ñëw kër ga comme ni mu fi daan ñëwee bi fi Maulana Baye Imam Ndaw nekkee. Mu matal kóllëre boobu. Segam moom mi daan ñëw moo matal kóllëre bi. Ñun li ñu yonent bi santoon mooy na nga sàmm kóllëre rek say baay. Loolu yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Kon sëriñ bi dafa daan teeru gan, daf ko daan teral. Bi ma ko sëriñ bi waxee démb di ma ko yëgal, dama ko waxoon ne ko reer bi ñoo ko res la nga xam ne moom lañ koy ganalee. Jigéen ñi ñoom Nday Faatu ñu wax ne dañ koo bëgg a defal cadeau. Su fi soxna as su nekkee na ñëw ñu jox ko ko balaa may joxe micro bi. Ana Nday Faatu? Ñëw leen ngeen jox ko cadeau bi, ñu mën a continuer jotaay bi.
Bismillah. Asalaamaaleykum mbooloo mi,